Man nag lu ma jàppoon mooy man nuñ ma falee ak nu ñu naree falee membre du bureau municipal yi bokkul, du même mode de scrutin. Donc man lu ma gëmoon mooy man su ma nekkee maire, kuy topp ci man mën na nekk góor wala mën na nekk jigéen. Comme ñun dañu bokkoon suñu coalition Yewwi Askan Wi, ñu àndoon ci ak waa PASTEF, ñu ne ah, premier adjoint bi nañ ko jox waa PASTEF. Kon premier adjoint boobu ñu doxale ko noonu. Ñu dem ba ci biir, ñu am lu ñuy wooyee décision de justice, mooy daanaka cour d'appel moo dogal jox ñu ndigal nañu yenn waa ville de Dakar nu ngeen voté seen bureau municipal jaaduwul, respecté wu leen lu ñuy woowee parité. Te ma ne maire de Dakar ñu foog ne ni dafa yor doole gi, demeewul noonu. Man mënuma dàq kenn ci conseil municipal bi, mënul nekk, ama pouvoir boobu. Mënuma faral kenn ba ne ko lii yoon mayu la ko, wante man dinaa la ko jox. Awma doole boobu. Ñu demee ba ci biir, ñu ne comme mbir bi ñu la tëddee, nañu góorgóorlu ba première adjointe bi mu nekk jigéen. Wante balaa may développer sax ci sujet boobu, ma bëggoon wax ci premier bureau municipal bi. Ñun waa Yewwi Askan Wi, ñun ñëpp dañu d'accordoon góorgóorlu ba ci 18 bureau yu adjoint nar a occupé, mu am ci benn poste adjoint ñu mën ko jox waa Benno Bokk Yaakaar. Lu ko waraloon mooy conseil municipal bu ville de Dakar mi ngi toll ci 100 conseillers. Ci 100 conseillers yooyu, waa Benno Bokk Yaakaar am ci 33 conseillers. Daanaka conseil municipal bi suñ ko doon def ñetti xaaj, benn bi waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko yor. Te ñoom askanu Dakar bi moo leen fal fu ñu mën fi toogal askanu Dakar nu waa Dakar fale waa Yewwi Askan Wi ak tamit fal waa Wàllu Sénégal ak yeneen coalition. Yéen ñëpp da ngeen ko fekkee fii ci salle bi, ñu woo fi waa Bennoo ne leen ñun waa Yewwi Askan Wi, comme yéen la Yàlla dogal yéen yaa leen di opposition bi fii ci conseil municipal, dañu bëggoon ngeen ànd ak ñun ñu mën a liggéeyal askanu Dakar fii ci bureau municipal bi. Ñoom ñu lank bañ ne ñoom bëgguñu, ñu ne dañ d'accord nañu, dañuy respecter seen position. Bii yoon dañuy décider dañuy reprendre composition à travers élection du bureau municipal. Ma bëgg a wax ji nag leer, du nomination, parce que dafa am fii ñu bëgg a gëmloo askan wi que Barthélémy Dias dafa jël bic ak feuille di tànn ku ko neex. Pouvoir boobu man aw ma ko, élection la woon. Lu tax ma ne tey danaa ñëw waxtaan ak mbokk yi, parce que coalition Yewwi Askan Wi dañuy bëgg a fooye xelu askan wi. Te ñoom lu ñu woote woon mooy Yewwi Askan Wi, musuñu fi woote fooye xelu askan wi. Lii mooy première mouture, lii mooy première proposition bu ñu arrêté woon. Te yéen journalistes yi jox naa leen kayit yi. Dama ne première adjointe Taxawu la, mi ngi tudd Ngone Mbengue. Ñu ne deuxième adjoint mi ngi tudd Pathé Ba. Lu ko waral? Parce que moom day xëy fii mairie de Dakar te di liggéey. Parce que fii amoon nañ fi premier adjoint, jox ko oto, jox ko bureau, du xëy, du liggéey, dara defu ko fi. Foog na ni fii mooy bureau politique u Pastef. Fii du bureau politique u Pastef, fii mooy bureau municipal bu ville de Dakar. Liggéey moo ñu fi indi, politique indi ñu fi, bokk gis-gis indiwuñu fi. Lu ñu fi indi mooy liggéey. Moom nag su jàppee ni parce que ñun bokkuñu gis-gis ak ñoom, ñoom lu leen di fi indi mooy xuloo ak ñun ak xeex ak ñun. Dama ne man kenn dénkuma jardin d'enfants. Man aw ma jot nekk fii ne xale yi kii dama koy jox biberon, kee dama koy jot boobu aw ma ko. Lu ma fi indi mooy liggéey.
Ñu ne deuxième adjoint bi mooy nekk ku ñuy wooye Pathé Ba bu FSD/BJ, parce que ñun ñoo nekkoon ñu àndandoo gagné dugg fi mairie Dakar, te amul kenn fii ku fi laam-laame est-ce que Cheikh Bamba Dièye opposant la am déet. Ñu ne troisième adjoint bi mi ngi tudd Mami Awou Dieng, bokk ci parti bu ñëwee Pastef, te moom moo ilif jigéenu Pastef yu nekk Dakar. Dañ ko fi fal démb, tey ñu ne ma waaw, waa Pastef ne dañ ko dàq. Ma ne loolu ban xeetu parti la? Parti nga ne da ngay dàq nit nii, loolu mënul nekk. Nit ki dafa am yoon bu mu jaar pour falu, même yoon boobu lay jël su ngeen ko bëggee folli, mooy lu ñuy woowee les instances de base. Mais ngeen di jaawale dëj ak ngénte, foog ni que ku ànd ak yéen day bokk, ku àndul ak yéen du bokk. Loolu mooy ban wax? Soxna si di Mami Awou Dieng, dama ne moom moo ilif jigéen Pastef yu nekk Dakar, moo tax ñu teg ko fii, te moom bokkoon na ci premier bureau bi. Ñu ne quatrième adjoint mooy suñu doomu ndey Daouda Gueye, bokk ci PUR, moom tamit bokkoon na ci premier bureau bi. Ñu ne cinquième adjoint mi ngi tuddee Waré Diaw, bokk Taxaw. Ñu ne sixième adjoint mi ngi tudd Mouhamadou Mokhtar Magassouba, bokk ci Pastef, te bokkoon tamit ci premier bureau bi. Moom nag mu ne day gedd. Ñu ne ko ah, sooy gedd tamit ñu déggee ko noonu, wante na nga ko déggee tamit noonu, poste bi dañ ko bëggoon baaxee waa Pastef parce que ñoo bokkoon liggéey gi. Mu ne moom daal lu ko gënaloon mooy moom mu bañ a bokk ci bureau bi. Ñu ne ko naam, dëgg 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 nañ la. Ñu ne septième adjoint dañ koy jox ku ñuy woowee Jacqueline Badiane, bokk ci PUR, te moom tamit bokkoon na ci premier bureau bi. Ñu ne huitième adjoint mi ngi tudd Moustapha Diakhaté, bokkoon ci premier bureau bi, bokkaat ci bureau bi, nekk membre du grand parti bu président Malick Gakou. Ma bëggoon nag leeral wax ci conseil municipal bi, 100 conseillers moo fi nekk. Grand parti benn conseiller kese la am. Non, trois conseillers je crois, deux ou trois conseillers, trois conseillers. Am nañ benn membre du bureau. Ñu ne ku ci tegu mi ngi tudd soxna Khady Niang Sylla, bokk ci parti wu ministre Habib Sy bu ñuy woowee PEM. Ñoom benn conseiller la ñu am ci conseil municipal bu 100 conseillers, benn lañ fa am, mais ñoom ils sont membres du bureau parce que ñoom tamit nekkoon nañ membre du premier bureau. Mën naa continuer di leen di liimal nii. Ku ñuy wooyee Madina Adi Tall bokkuloon sax ci premier bureau bi, moom moo nekkoon président de commission environnement, mais nag jigéen bu mën góor. Ñu ne ko comme am nga xam-xam, macha Allah, mën nga liggéey, kaay nga dugg ak ñun ci bureau bi liggéey. Moom mu bokk ci parti Moustapha Guirassy bu ñuy woowee set. Te am na sax lu ma fàtte wax ci tubaab. Est-ce que xam ngeen bureau municipal ville de Dakar lan mooy esprit am? 19 adjoints ñoo fa nekk, daanaka 18 adjoints la ñuy fal. Beneen bi mooy 19e adjoint bi, boobu Gorée moo ko moom, parce que dañu jàpp ne que Gorée nekkul sur le continent. Donc c'est ce qu'on appelle l'adjoint délégué à Gorée. Les 19 adjoints au maire de Dakar correspondent aux 19 communes de Dakar. Dama ne su leen neexee ngeen gestu l'historique de la ville de Dakar. Képp ku fi mës a toog nekk adjoint à la mairie de Dakar, da nga fi toogal commune wala nga nekk maire de commune. Il n'y a aucun maire Taxawu Sénégal, dama ne il n'y a aucun maire Taxawu Sénégal qui est actuellement membre du deuxième bureau municipal de la ville de Dakar. Amut. Cheikh Gueye mi ngi ni toog du membre du bureau. Pape Madiop Diop bu Grand Yoff du membre du bureau. Seydina Issa Laye Samb bu Yoff du membre du bureau. Alioune Tall Mermoz Sacré-Cœur du membre du bureau. Mën naa continuer leen di limal. Babacar Mbengue bu Hann Bel-Air du membre du bureau. Il n'y a aucun maire membre du bureau. C'est la première fois de l'histoire de la ville de Dakar où il n'y a aucun maire de commune membre du bureau. Ñaay taxaw fii dina ay waxu ay trahison. Dama ne saay-saay waxul dëgg, wante day jéem a yàq xel, xol ak xalaat ak yéene. Wante su ma baat ci kaw am Yàlla muy buur, ñàkk Yàlla muy buur, parce que lii lu ko waral leneen da ko waral. Du ma dem, doo dem, kenn du dem, yaa ngi fooy sa xel.
Te mer bi jaru ko, parce que xale yi nee nañu ku mer bokkoo. Man ma yokkal leen ci ku mer na la Yàlla may xolu muñ, parce que kaay leen ñu waxtaan ngeen du ngeen waxtaan, mais kaay leen ñu waxtaan ngeen du ngeen waxtaan, kaay leen ñu liggéey ngeen ne bëggu leen liggéey. Waaw, maintenant yéen lan ngeen bëgg? Yéen da ngeen woote gatsa gatsa, man gëmuma gatsa gatsa. Man lu ma gëm mooy waxtaan ak liggéey. Mais loolu jarul nga ni ma bëgg a dëkkuloo man fu ma dëkkul, parce que man mën naa bañ a bokk gis-gis ak yéen, wante su ma baat ci kaw, ku ma doon wooye suma doomu day démb, mën nañ bañ a bokk gis-gis tey, wante ba tey mi ngi suma xol, parce que noonu la ma Yàlla bindee. Te ñu nekk tey fii, ñu nekk fi tey, sànk ko, dugal ko ci gaal bu dul costé, lu koy génne fu mu nekk nii, lu ko fay génne, yéen ñëpp vous êtes là, suma loxo dina ci dugg incha Allah. Wante nag am na lu ngeen xam ne jàddu ko fi. Khalifa Sall moom mooy candidat, man duma candidat, man duma candidat. Khalifa Sall du membre du conseil municipal de la ville de Dakar. Te man ku ma xam, man duma xeetu politicien yi ñuy woo ci néeg di ko jox ay instructions ne ko defal muy def déet. Man gëj naa wax ak Khalifa Sall téléphone depuis maintenant 4 ou 5 jours. Khalifa Sall xaw ma sax est-ce que yëgoon na ne que dañuy doon reprendre le bureau municipal de la ville de Dakar. Kon tey suñu egsee fii, cour d'appel ne ma yow sa bureau bi baaxul, da nga koy reprendre at. Ma ne man duma ko def, su ma ko defulee mais préfet ñëw jël dogal. Te joxe naa fi exemple mairie de Dakar ba ñuy voté acte 3 décentralisation. Ñu ne Khalifa Sall da ngay voté waat beneen budget. Khalifa Sall ne man musuma gis mairie buy voté ñaari budget ci benn at. Préfet bi ne ko kooku su ma yoon newu ci, voté lu ma la wax. Khalifa bañ, préfet tëju ci bureau am, jëlaat beneen budget ne ko sa budget gi nii. Beneen bi tey dafa am ñu ñu bëgg a dëkkaloo fu ñu dëkkul. Lu tubaab di wooye calomnie politique, mooy di sosal nit ki, di ko wax lu amut. Ndax lan? Ndax bëgg a lëndëmal xelu nit ñi ak bëgg tamit jël nit ki bëgg ko présenter comme étant un traître, daanaka jaam. Ñoom dañuy wax waxu jaam. Askan bi mi ngi ñuy déglu, du ñu seetaan. Kuy wut jaam su yeewoo këram, su amulee miroir na dem wuti miroir. Ñu may waxal xam nañ seen bopp, parce que biir Yewwi Askan Wi ñetti pàcc fa nekk. Ñett mooy ñu may wooy, xam nu ma koy waxee ci wolof, mooy ñu may njëkk a wooye les uns, mooy ñii, les autres mooy ñee, ak les et cetera mooy ñeneen ñi rek. Dama ne ñii ñetti lañu, ñoom ñoo sos coalition Yewwi Askan Wi. Mooy suma wajur, ma koy jox wàccuwaayam, mooy Serigne Moustapha Sy. Maa ngi jël à témoin suma conseil politique yi nii. Ëpp na weer maa ngi koy jéem a gis, dugal naa suma demande d'audience, xam naa dafa xaw a xat, wante ma koy renouveler par voie publique. Papa, soo amee jot recevoir ma, parce que Sénégal moo tax ñu nar a toog waxtaan. Loolu mooy dëgg, parce que ñu fi mbal mbalu yépp, dama ne papa, ba ngay politique am na ñenn ci ñun sax judduguñu woon, te tey Sénégal la soxla. Mooy benn. Beneen bi mooy suma doomu ndey, fu mu nekk dafa nekk ci xat-xat, donc moom kenn mënul jot ci moom. Ñetteel bi mooy suma xarit di suma candidat di Khalifa Sall, mi ngi bitim réew. Waaw, démb ba ñuy installé bureau bi ak ba ñuy génne seen communauté, seen communiqué, fan lañu jaar ñoom ba toog ak ñetti ñooñu? Yéen gis ngeen sax ñett soi-disant di représenter un parti politique nekk télévision en direct di wax lu dul dëpp, di wax lu dëppul ak dëgg. Khalifa Sall dugg en direct di ko démentir. Kooku il ne peut pas parler au nom de son parti. Je suis désolé, je suis désolé. Te ñun parti boobu dañ leen respecter parce que dañu fonk seen kilifa. Il faut respecter les gens. Te Khalifa Sall moom moo dox parti boobu, parce que personne n'avait accès à ce parti à part Khalifa Ababacar Sall.
Les autres mooy ñee ñoom daanaka ci gàttal ñun dañu dem wuti dépense, dem duggi marché, togg mu saf-saf, ñoo yekk leen leen toog leen ñu waxtaan. Gars yi ñoo toog. Mu am nag les et cetera, ñeneen ñeneen ñi. Waaw, man damay laajte rek, waaw, kuy loué néeg fan lay jaar ba dàq borom kër gi? Damay laajte parce que yenn ñi commencé bëgg ñuroo yebel. Yewwi Askan Wi, ngeen jégal ma ci kàddu yi, du poulailler. Coalition politique la, ay kilifa ñoo fa toog, ñu am charte. Charte bi ñu doon ko respecté, ñu ne amul benn décision bu ñu mën a jël te kilifa yi tooguñu. Fan la kilifa yi toog? Fu ñu toogee? Dafa am nag ñenn ñi ñu bokk ci ñoom, ñu ne ñoom nañu def seen képp kàttan ba Khalifa Sall ñu mën ko diaboliser, parce que comme kee bokkul, mi ngi ci kaso bi, ñun ñu mën a doon candidat, mën a am seen ay voix. Loolu mooy dëgg bi, mooy ñu may woyee les autres et les et cetera. Dama ne ànd leen nag dal te ngeen ñite, parce que lu ngeen di def nii saful suukar, saful poobar, saful xorom, saful cube Maggi. Yenn yi sax dafa ñuroo lu dafa ñuroo à la limite sax ab ñàkk jom. Il faut apprendre à se respecter. Ñun ay kilifa lañu. Ñun falu taxu ñuy def yenn yi wala di wax yenn yi. Suma baat ci kaw. Ñun waa Taxawu Sénégal, lu ñu waxoon démb ci affaire Sweet Beauté, ba tey fi ñu teg suñu tànk. Ab complot la woon. Lu ñuy waxoon ci waxu xawma dossier Prodac bi, ba tey lu ñu waxoon fa duñu teg suñu tànk, parce que man mi am na lu ma liir ci Prodac. Tey nag man lu ma gëm mooy 2023 Sénégal ñuy wax ay waxu ay dissoudre ay parti politique. Wax dëgg Yàlla, loolu mënoon na ñàkk. Mais ba may wax démb ak bërki démb, suñ ma dégg woon tuuti, on n'en serait pas là. Parce que Sénégal, képp ku namm liggéeyal askanu Sénégal di wut pouvoir, benn yoon kese la la constitution may, mooy voie électorale. Leneen amu fi. Ay gàtt sa gàtt sa, loolu yëpp ay waxi daanu saret la. Fii lu fi am mooy ànd ak dal, waxtaan te ñite. Leneen amu fi. Kon nag mbokk yi, ñu leen bëgg a gëmloo ni que waa Taxawu Sénégal ay jaam lañu, ay traître lañu. Dama ne je vous prends à témoin. Démb ci Assemblée nationale dañu doon voter benn loi pour que Khalifa Sall mën a bokkaat ci élection yi. Ñoom tey ñu bëgg a tàmm waa Taxawu Sénégal ne ñooñu ay dëmm lañu wala ay traître lañu. Ñoom ñoo dugal recours pour que Khalifa Sall bañ a bokk. Te ñoom ñoo dugal seen charte Yewwi Askan Wi que Khalifa dafa nar a bokk par force. Justice daal di leen di débouté. Ba ñuy wote loi bi Assemblée nationale, ñoom ñëpp a jóg génn, ñëpp a gedd. Dañu gedd assemblée, ñëwaat fii, geddaat fii. Xaleel mooy gedd, ab cuune mooy gedd. Kuy politique day fekkee di dox di wax. Politique gedd amul ci politique. Xale yi sax bàyyi nañ maintenant di gedd, xale yi sax bàyyi nañ gedd. Kon nag mbokk yi, man daal bañ a guddal. Ñoom biig ci commune Dieuppeul Derklé, premier adjoint bu ñu wote woon ci premier bureau municipal mi ngi ni toog, mi ngi tudd Ibrahima Ndiaye, bokk ci Taxawu Sénégal. Fu cour d'appel jaar ak ñun, foofu la cour d'appel jaar ak commune Dieuppeul Derklé. Cour d'appel joxe décision ne yéen waa Dieuppeul Derklé respecté wu leen parité bi, da ngeen di reprendre bureau bi. Pastef jigéen moo jël premier adjoint. Kenn mësul dégg waa Taxawu xas leen wala saaga leen wala jëm leen dëkkaloo fu ñu dëkkul. Deuxième adjoint, ñetti yoon la ñu wote pour que suñu camarade Ibrahima Ndiaye mën a jàll. Kon nag kan mooy jàmm? Am na ñu fi waxoon Khalifa Sall dafa naroon bokk ci élection yi par force, dem Assemblée nationale ñu lank bañ na duñ ko voté. Kan mooy jàmm? Dem leen HLM ngeen xool lu ñu fa def HLM. Wax ji mooy lan? Mooy dañu bëgg a lëndëmal xelu askan bi. Dafa am Ay nit yu gëmul Yàlla, ñu wóoluwul Yàlla, parce que tey nit ki mën nga nekk ci nattu, mais wante Yàlla mooy buur. Yéen da ngeen xam mbir bi nu mu mën a tëdd ëllëg? Est-ce que xam ngeen mbir bi nu mu mën a tëdd ëllëg? Wante soo demee ba saalit, yow looy dox di saalit? Parce que yow xat-xat bu nga nekk nii, ñun ñëpp d'accord nañ ko injustice la. Wante ñun lu ko waral lii yëpp, ñun suñu loxo nekku ci. Lu tax ngeen bëgg ñu dëkkaloo fu ñu dëkkul? Lu tax mun leen wax askan wi dëgg te Yàlla tax? Vous allez faire vos bêtises et maintenant vous voulez nous faire porter maintenant la responsabilité de ces bêtises. Dama ne ñun lu ñu gëm mooy unité, mooy solidarité, mooy responsabilité. Ñun loolu la ñu gëm. Yewwi Askan Wi nag, dama ne nit ki balaa nga ne naam ne fa. Ñoom waa Yewwi Askan Wi, suñu bëggee gëmloo askanu Sénégal que am nañ pouvoir pour dàq waa Taxawu Sénégal, na ngeen ko déggee noonu. Ñooñu bés bu ñu toogee à la tête du pays, ils ne respecteront aucun texte, aucune loi, aucune constitution. Parce que s'ils sont même pas capables de respecter leur propre charte, di bëgg a fooyee xelu askan wi, ces gens sont indignes de diriger ce pays. Lu may wax nag, Khalifa Sall waxu ko. Lu may wax ni Khalifa Sall yónniwu comme ci ñoom dafa amoon ñu jàpp ni ne que du ma leader politique, nañ ko déggee noonu. Man naa ko wax te noonu laa ko waxee. Maa ngi leen di gërëm, leen sant.